De vive voix, en attendant di xam fan la wànnante bi di ma mujj ak gëtam. Te jàpp naa ne daal déglu ko taxul tam ñu ne il est menacé de quoi que ce soit.
C'est important, jëwriñ Diassé.
Ah, Pape Sané de, ba muy def révélation yi de, daa mel ni tey na ci lu wóor.
Ah, ak ni mu waxee.
Li ak li mu wax ak ni mu waxee.
Waaw.
Ah, dafa wax ba pare daal di ne li ma wax wóor na ma, te buñ ma woowee tamit aw ma lu ma ciy ragal. Donc foofu je pense que mayul autorité yi fu ñu mën a amee xel ñaar. Léegi nag bon, te population bi nag ñëpp a ngi taxaw di xaar. Parce que fi ñu toll nii ci dëkk bi, je pense que ñiy jiite dëkk bi dañoo soxla ku leen jàppale psychologiquement, mais soxlawuñ ku leen distraire. Parce que soxlawuñ ku leen distraire, parce que dañ leen a yónni te yàkkamti leen.
Exactement.
Te mbiru ger tama, mbiru ger dafa nekk loo xamante ni dafa xaw a traumatiser Sénégalais yi. Waaw, maanaam Sénégalais yi, homme politique wala homme de administration milliardaire daf leen yàgg sonal, mosuñu ko comprendre, tu vois. Te fekk na fi tak mu tekki nag ci moment boo xamante ne ñi ngi wax haute cour de la justice, ñiy wax règlement de compte, ñiy wax, tu vois. Donc te rapport Cour des comptes, moment bu agité la quoi.
rapport Cour des comptes ak
Yaakaar naa nag bon, yokk ca xar mi karaw xanaa warul tax amu ci benn intérêt quoi. Non. Léegi nag bon, ñun Sénégalais lambda bi, comme niñ ci wax, mënuñu ci avancer. Parce que man bañ ma ko wax ba information bi ba ma koy jot, maa ngi ci plateau. Wax na wax ji, wax na banque bi, mais nanguwul wax ministre bi. Te nee na ministre boo xamante ni il est en fonction ci état bi la. Man comme nanguwul wax ministre bi, du ma ci mën a avancer. Léegi nag dañuy xaar bu subaa, comme woolu nañ ko. Peut-être dinañ ci am plus d'information.
Incha Allah.
Balaa ñu koy gën a mën a détailler quoi.
Bu soobee Yàlla.
Ok.
Alors pour terminer sur cette question, Pathé Thiombane.
Bon, question boobu moom, tout a été dit, comme dañ ko wóolu, nañ ko déglu rek.
Ah.
Voilà.
C'est important. Alors dañuy jéem a jàll, mbokk yi ñuy teewlu.
Léegi mën naa ci sànni kàddu. Léegi comprendre
Les bar informé jox nañ la plus d'information.
Xam nga moo tax léeg-léeg damay wax gars yi, ma ne soo occupé.
Waaw.
Léeg-léeg am jot lu bari gi rek mooy tax ngay xam lu bari. Waaye nag dafa am lu am important. Man ni ma gisee léegi ma wax mu wax. Mais lu ci nekk, su fekkee benn banque, waa ji dafa jot xaalis bu jógee ci banque. Nga loolu xaalis la bu ñu ko amee. Banque ba mu jógee du banque Du banque sénégalais.
sénégalais.
Dañ koo ameel. Mu ñëw ci banque. Banque bi bëgg a jël xaalis. Mais c'est normal, n'importe quel ministre bu sentir ne kii xaalis bi muy jël mën na yàqal entreprise bi, te moom am na lu mu ko mën a jox. Mais mu woo, loolu ñëpp koy def, mu woote wax ko ne ko man gisuma ci problème bi ngeen di wax de. Et loolu ça se passe tous les jours.
Jërëjëf.
Tous les jours ça se passe normalement.
Ah bon?
Déet, neel ministre bi de jël na ci keesam dem jox ko lu mu ko wut a jox, waaye woote ne kii amel naa ko dara, danaa ko fay, bàyyi ko mu dem.
Parce que dogguma la sëriñ, niñ ko déggee Niñ ko déggee mooy homme d'affaires bi dafa amel banque bi xaalis.
Mais où est le problème? Waaw.
Yàllaate mu am virement gu mu jot.
virement bu
Waaw.
Mu jaar ci banque bi.
Waaw.
Banque bi nag comme pare am na seen diggante. Am lu mu téye.
Waaw.
Am lu mu bëggoon libéré.
Waaw.
Ministre bi yëkkati téléphone am.
Waaw.
Woo banque bi. Ne ko yeewi leen xaalis boobu ngeen bëggatee. Parce que man ak homme d'affaires bi dafa am projet goo xam ne sekk nañ ko.
Waaw.
Te xam naa ne du ñàkk xaalis googu man yittew dafa war a yegsi ci man.
Non, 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 déedéet, du loolu. Loolu je pense que ministre de la République ñemewut a woo banque naan ko dafa am, daf koy wax ne ko ci li ma jaakaar, xam nga nag xel.
Waaw. Waaw, déedéet, moom maanaam ni ñu teewloo.
Non, waaw, Moo tax ma ne Non, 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 Loolu xam nga wax.
maanaam moom li mu li mu wax. Waaw.
Da nga koy analyser.
Da waaw.
Yaakaar naa kilifa gu mu mën a doon, nga nekk ministre, woo un banquier, naan ko xaalis boobu dafa am lu jëm ci si man, au contraire banque ba du ko libéré. Du ko libéré.
Defe naa loolu la moom en
Waaye nag nga woote ne ko kii kat bàyyee ko xaalis bii ndax am naa leneen lu mu war a ñëw, danaa ko ko jox. C'est sûr que même loolu bu amee, banque bi laaj na ko demal andil ma kayit boobu. Ndax appelu banque nag, il faut nga xam ne c'est des procédures très difficiles. Amul benn personne bu nekk ci banque fii ci àdduna bi, benn nit mën a jël procédure milliard te jaaru fu mu war a jaar. Kooku moom su ko defee sax banque centrale dal ci kaw.
Je pense que Sénégalais yi, temps en temps, nga baal ma, ñooy jël benn mbir def ko problème te du problème. Te gis nga, dëgg la, informé baax na. Ndax Yàlla moo ne man ara minkum mun kii yonent bi, ku gis lu ñaaw na nga ko sànni ci sa làmmiñ wala ci wax wala ci lépp. Waaye am na feneen fu mu wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Su ngeen amee information, na ngeen ko seet bu baax.
Saytu ko.
Déggul lam ci teg an tusbihu kii an tusibu qawman bi jahalatin, mooy ngay tooñ ay nit ci ree ci lu réer. Mooy nga wax benn wax boo xam ne day sikk sàkkal kenn ku ne toog ci mbedd mi naan kan la suñ toogoon fii suñ toogoon fii rek ma toog ba mu yàgg ne sama téléphone réer na.
ni mu waxee Mel ni dafa am lu am leneen lu ci
Waaw, non, dama lay wax rek, buñ toogoon fii ma jékki-jékki rek ne sama téléphone réer na te feeñul, ku ne da nga ne sa bopp te xamuñ ba xam maa wax dëgg wala waxuñ. Léegi nag li am solo mooy moom tamit amul problème, su fekkee su demee fee dana ko leeral. Dañ ko téye wala téye wuñ ko?
Suba la war a dem.
Dañ ko convoqué.
Dañ ko war a
Waaw, le problème, man barke dem lañ ma convoqué tribunal, damaa dem. Où est le problème? Est-ce que dafa war a nekk
Sëñ boobu dig lañ ko woo de, yow woo ñu la woon.
Man tribunal devant le bar, citation directe, dama taxaw wàcc 4 heures du matin aéroport, dem 8 heures.
Démb?
Oui, non, semaine passée.
Semaine passée.
Oui, non, boobu.
Non, dans le monde des affaires, c'est comme ça.
Des affaires dans, non, doon monde des affaires. Xam nga Kaolack rek politique bi. Léeg-léeg ñu attaqué maire ci ay procédures yoo xam ne, mais dama ne mënoon naa bañ a dem, ah. Mënoon naa bañ a dem parce que je n'étais pas obligé, mais je voulais le prouver que je suis le premier magistrat, mais je suis justiciable. Même le juge bi ma gisee.
Ah, un bon exemple.
Waaw, non, yàggul, matul.
Loolu
Bon, c'est le 20, c'était le 22, le 23 bii passé rek.
Dëgg.
Kon man daal li ma ci wax mooy man li ma leer en tant que économiste. Ministre ñemewul wala xalaatul wala crédibilité di woo nit ki naan ko dafa am lu war a ñëw ci man. Woo nag ne ko kii lii bàyyi ko mu dem, man danaa ko jox dara. Kooku directeur société yi ñu ngi koy def, banque yi ñu ngi koy def, même ci interne nii ñu ngi koy def. Man léeg-léeg nit ñëw ne ma diw da nga maa war a fay xaalis, mu ne waaw, doo ko woo ne ko maa la ameel xaalis? Ma ne ko waaw, mooy genre léeg-léeg attestation d'existence na amee naa.
Waaw, mais loolu la ñuy wax titrisation.
Waaw, loolu état da koy def.
Reconnaissance de
titre de crédit. Loolu du problème. Léegi nag banque bi ci boppam tamit laa xam bu dee dëgg la. Banque bi ci yoon la ko teg. Parce que banque fii Sénégal, 8 milliards, impossible. Parce que banque bi, patron banque bi du banque bi de, banque centrale mooy patron banque. Dégg nga?
Leer.
Parce que banque amul xaalis. Est-ce que xam nga wolof lu tax léeg-léeg boo dikkee mun yoroo xaalis man la dama banque?
Waaw.
Xam nga lan mooy banque amul xaalis, xaalis nit ñi la yor. Loolu tax on le surveille de très près. Banque bu ne la fa nit ñi am ci xaalis, bu ñu ko rocc woon mu tëj ci bis bi. Waaw, su kenn ku ne demoon retirer sa xaalis ba nga fa am, ci saa mu tëj.
Musiba.
Du dem.
Dëgg la.
Dégg nga? Kon nag waaye nag li comme ni wax, joxe information baax na, waaye tamit saytu ko ba doo tooñ baax na. Man daal loolu laa ciy wax.
Voilà.
Yàlla na ko Yàlla mu dem. Mu dem normalement et ñibbisiwaat.
Ñibbisiwaat.
Ñibbisiwaat këram. Baaxul tamit nit ki bu waxee dara rek ñu jël rek. Xam nga ci ay wax daal prison am na leneen lu ñu mën a sanction nit ñi. Man daal dama doon wax ne sanction journaliste diffamation mooy ku ko def rek ñu jël sa alal, ñu jël sa alal lu métti rek.
Sanction
Ndax gis nga Yàlla soo gisee ba muy wax nit ki pénalité bi gën a métti ci nit mooy nga jël alalam. Waaw.
Sanction
pénalité boo xam ne nii da nga koy forcer ne ko fayal, fayal léegi. Da koy def. États-Unis loolu la ñuy def lu ci gën a bari.
Waaw, duñ tëj.
Duñ tëj.
Sanction pécuniaire rek, xaalis rek.
Voilà.
Sa poche rek la ñuy laal.
Alors donc ñu pare ak donc actualité boobu jëmoon ci Pape Sané. Sëñ boobu ci yow la ñuy des. Ñu ñëw ci opposition sénégalaise. Mu mel ni bésu tey ji dimanche bi lancé nañu benn nouveau front contre le pouvoir. Ñu tuddee ko nag le Front pour la défense de la démocratie et de la République. Mu mel ni nag opposition bi fi mu ne nii fippu na. Xam naa ci fan ñu jëm nag naratuñoo toog croiser les bras, jug nañ daal fas yéene jàmmarloo ak régime bi fi nag. Mu mel ni daal bëgg a dekkilaat démocratie, fas yéene def ab front daal.
Non, démocratie mi ngi fi, statut d'opposition mi ngi fi.
Waaw.
Réew dafa war a am pouvoir, am opposition. Ooy problème, loolu dafa normal. Lu taxoon ñuy nelaw? Dañoo war a am pouvoir, am opposition, mais opposition normale. Alxuraan man dama lay wax rek, Yàlla di wax wala tujaadilu ahlal kitaab illaa billatii hiya ahsan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko ñëpp dañ lay topp. Waxuñ ko ne ko ñëpp dañ topp, nee na ko léeg-léeg booy wax ak nit ñi opposé leen ci waxin wu gën a rafet. Et je pense que j'encourage l'opposition def opposé comme li ma waxoon léegi Seydina Ababacar li wax, su état bi juumee fenn ñu jubbanti ko ne ko nii lañ ko gisee.
Mais opposition mbedd moom, waaye wax dëgg Yàlla, réew mi talatuñ ko. Waaw, vraiment, réew mi talatuñ ko.
Crise yu ñu daj.
Non, talatuñ ko, waaw. Mais ñi fi nekk tamit.
Waaw, li
ñi fi nekk tamit, man ñoom ñaar ñëpp laa.
Ah, Khalifa Sall gëjoon nañ ko gis.
Xaaral, ñi fi nekk tamit.
Oumar Sarr gëjoon nañ ko gis.
Xaaral, xaaral ma.
Anta Babacar Ngom.
Déedéet, ñi fi nekk tamit.
Waaw.
Bien que buñ nekkee samay wóolare. Je leur dis nañ bàyyi démocratie dox. Ku bëgg manifester, nañ ko encadrer manifester. Ku wax wax bu rafet, nañ ko bàyyi mu wax. Ku wax bu ñaaw nag, ñu woole dig rek. Man loolu laa wax. Waaye daal Sénégal waratul toll foo xam ne ni dañuy duggaat ci opposition, coow, wax, saagante, nangam. C'est pas bon. Waaw, ci ñaari côté yëpp. Opposition dafa war a am statut opposition, dañ ko war a indi waat, dooleel leen ñu mën a opposé bu baax. Waaw, waaye nag bu fekkee opposition mbedd la moom, baaxul cim réew.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
Jëwriñ Jaasi.
Opposition mbedd kañ.
Ah, jëwriñ, ñi nga gis tey ñu daje fële nag moom, mel na ni ñi ñu taxaw temm lañ ah.
Ñanax ñan la?
Gis nañ fa Khalifa Sall.
Ki waroon bàyyi.
Oumar Sarr.
Ku waroon bàyyi.
Anta Babacar Ngom.
C'est un moom am na droit.
Novice la quoi.
Novice.